Ndiol Walo. Ibou Ndiaye Obali, Ndiol Walo, c'est la présentation. Ibou Ndiaye Obali, Youssouf Fall, Ndiol Walo. Ibou Ndiaye nekk écurie Parcelles Mbolo, Youssouf Fall nekk écurie Grand Yoff Mbolo. Ndiol Walo, ñoom ñaar ñëpp ñu ngemboo ngemb bu xonq. Leen noonu ñoom ñaar ñëpp ngemboo ngembul xonq, mbokk yi. Arbitre sifflé na, c'est la finale, c'est la grande finale du jour, mbokk yi, c'est la grande finale du jour. Ibou Ndiaye Obali, Youssouf Fall, Ndiol Walo. Ndiol Walo day tenter action, xam naa Ndiol Walo soo moytuwulee mën na bañ a may Ibou Ndiaye fu mu nooyee. Saisie lay jéem am, jàpp ngemb lay jéem wuti. Soo moytuwulee, il pourrait chercher à se saisir du ngemb de Ibou Ndiaye, jéem ko jàpp, jéem ko baajee gauche, baajee ko droite, jéem ko yëngal pour mën a am si moom dara. Ibou Ndiaye lourd la, te lourd, comme on le sait, léeg-léeg li si gën a ëpp pour nga am ci moom dara, foo nga yëngal ko tuuti. Ndiol Walo nag mbër la, champion la, mbër kamil la, champion la, mbër kamil la. Lu xew? Jël na ko, jël na ko. Ibou Ndiaye door ko tànk, Ibou Ndiaye door ko tànk. Gis nga ko noonu, gis nga ko noonu. Ndiol Walo jëm na ko sonk, Ibou Ndiaye door ko tànk. Lu xew? Dafa mel ni door yi, dafa mel ni finalement ay door la, dafa mel ni ay non, kadeta ma bàyyi. Waaw, merci, merci. Dafa mel ni ay door la, dafa mel ni, voilà, arbitre nee na ko ay door la. Talal ko loxo ne ko baal ma. Ci fair play la bokk. Ci fair play la bokk. Waaw, mu ngi noonu, gis ngeen ko noonu, jàppante, songante, jàppante. Gis nga ko noonu, dafa mel ni Ndiol Walo fi mu téye lay wut. Ndiol Walo si li mu jàpp lay wut. Ndiol Walo si li mu jàpp lay wut. Ndiol Walo à votre droite, Ibou Ndiaye Obali à votre gauche. Ñoom ñaar ñëpp ngeen boo ngeen bul xonq, jiital lu ñuul en même temps. Gis ngeen leen noonu. Jàppante loxo, gis nga dëbbu sol, loolu yëpp da koy bëgg a yëngal. Attention, Attention mboot ma, attention mboot ma, attention mboot ma. Ibou Ndiaye day mboot surtout tànkam boobu, tànkam boobu, tànk boobu baaxul de. Si la mboote woon ngañ seen fii au terrain Gaal gi. Attention mboot. Gis nga ko noonu. Abi nee na leen bëre leen. Waaw waaw, gis nga Ndiol Walo. Ndiol Walo, Ibou Ndiaye. Gis nga ko noonu, gis nga ko noonu. Ndiol Walo koy jéem a dëbb soox bu bëgg mu sigi, koy jéem a dëbb sol bëgg mu sigi. Attention, dëbb sol. Aha, dafa mel ni sorti am na. Bu sorti amee dafa mel ni Ndiol Ibou Ndiaye la ñuy jox avertissement. Ibou Ndiaye la ñuy jox avertissement. Mel ni mi-temps la. Ibou Ndiaye am na benn avertissement. Ibou Ndiaye Obali. Mi-temps, arbitre yaa ngi gisee, les arbitres, les juges arbitres qui se concertent. Mi-temps une minute. Su paree dañuy bëre waat yeneen 5 minutes. Mi-temps une minute, léegi mi-temps bi jeex. Mel ni mi-temps baa ngi waaj a jeex. La minute de mi-temps qui s'épuise. La minute de mi-temps qui s'épuise. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ibou Ndiaye Obali à votre droite, Youssoupha Fall Ndiol Walo à votre gauche. Un combat très disputé, hein. Combat bu métti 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 mbokk yi. Ibou Ndiaye Obali, Youssoupha Fall Ndiol Walo. Jàppante ci ay loxo, téyante, peese wante. Ñaari góor lañu, ñaari mbër lañu, ñaari luur lañu. Peese wante nañu ñoom ñaar ba ku nekk xam sa moroom li muy saf ak nu mel.
Diaga et Maodo Faye qui mettent le feu totalement. Coumba Diaga et Maodo Faye qui mettent le terrain Gaal Gui sans dessus dessous. Aha, jël na ko, dëbb na ko sol, dëbb na ko sol, def ko a baaxoon na de. Loxo bi waru fa jóg. Gis nga foofu la de, foofu la de, foofu la de. Aha, da koy daan. Attention, attention. Lu xew? Dafa mel ni njool bu waalo moom moo daan Obali. Ça va, ça va.